Sama gis-gis yooyu nag, li ma gën a bañ ku ma koy jéem a xañ mooy sama liberté d'expression. Nit mënu ko ci këru àddina. Li ko waral moo di wéeruwuma ci nit ne man ne Yàlla laay dénk sama bopp. Man sama léppit santuma kenn nga jàppale ma ci, nañ ma ko bàyyil sama borom mi ma bind. Lu ci jot rek su ma ko waree jox dina ma ko jox moom, te sama der du ci yàqu. Te liberté googu naka jekk ba yonent bi ñëweeg léegi, l'islam noonu lay doxe. Daf daan wax yonent bi moom Yàlla ni ko lenn laa lay ñaan, mbooloo mi la topp man la soob rek ma def ci yow lu ma deful ci ñoom, waaye da nga leen bàyyi xel nag, parce que du ñu ay jaam, dañu am xel comme yow di xalaat. Lu xewati bala ngay jël décision waxal ak ñoom, bu ñëpp d'accord ci kàddu nga toppal ma majorité ba la ñu wax, bu njuumte naree am dinaa yebal Jibril mu ñëw jubbanti, waaye bul jël benn yoon sa décision parce que yow yaay yonent bi tout court. Non, affaire bi du demee noonu. Kon ku dul yonent bi jarut a wax. Waaye mu wax ko ni ko itam boo xatoon xol di jaay yu amul, ñu ni la fi ñama ñukk dellu si, te bu ñu dellu see ma fatal leen sama bopp man Yàlla. Mu ni ko nag bu ñu waxtaanee ak yow nga waxtaan ak ñoom ngeen échanger, te li ñu la wax ñoom convaincre ñu la, defal li nga bëgg kon yow te wéeru ci man, bu jubul rek dinaa la ni jubul. Kooku yonent bi laa wax de. Kon nit ku nekk am nga sa droit am sa xalaatu bopp. Ñu bokk ci réew mi nag, xëy na la ñuy participer ci biir askan bi du lu bët di tegu parce que jaru ko, ndax Yàlla gëmmul nelawul. Kon bu ñu gisee loo xam ni jàpp nañu ni du noonu, am nañu droit yëkkati ci suñu kàddu wax ni du noonu. Sëñ Abdoul Aziz bi ngeen tudd nag, yéen a ko cité, ndax kon du ma ko sax tudd ban. Dafa joxe exemple bu ne ñu dund ak moom pendant 40 ans, mu jóge fi sàngoo suuf. Ma jàpp ni bu ñu doon doyee di ba yegg fenn fi lu ñu ànd ak moom war nañu servir leçon ba bu ñu mënul mel na moom jéem a roy bon ay li mu fi bàyyi ci ay njàngale. Mësul boddi kenn si Malick. Wax naa leen léegi fii ku ne recevoir na ko fi. Dafa am bés mu am ay ambassadeurs yu fiy ñëw fii war fi añ si, fi la ma fekk. Maa doon jëndi cendrier yi ñu doon toxee ak cigarette bi, maa ko jëndi woon Thiès. Man maa dawal oto sa mbappa yëkkati xaalis jox ma ni ma kat am na ci ñoo xam ne dañuy jëfandikoo pon te comme ay gan lañu bu ñu leen ko xañ. Billahi allazi la ilaha illa huwa, maa ngeen jàpp foofu lay respecté nit yam. Waaw, kooku tey jii biir këram man yi ñii laay dugal ak ñi ñëpp, ku ñëw na ñëw, ku bëgg ñëw ñëwal. Kon ma nuyu leen ko ci turu magu Pastef yi, dalal leen jàmm. Président Ousmane Sonko nag ma waxaat ko, man nattu laa am ci moom, maa ko bëgg ci sama xol. Billahi allazi la ilaha illa huwa, xaw ma lan la, mais maa ko bëggal sama bopp ci sama xol. Dama koy waxaat ci kaw ñëpp di dégg, bu ma ñëpp dee bàyyi nañ ma bàyyi. Sama ceebu jën bi ma bëgg wala bu gejj bi nga ni ma doo ko fi lekkee, téyel sa dépense te bàyyi ma ak Yàlla ma togg ceebu gejj. Te dama jàpp ni rek, dama jàpp ni am na loo xamante ni bii ku koy wax gor lay doo ku baax. Tey gor di ko yàq mu wóor la ni li ngay wax dara amu ci. Te Serigne Cheikh Tidiane Sy daf daan wax ni bëgg am raison bu mu tax nga sosal sa moroomu gor lu mu def, jaru ko fi. Yàgg-yàgg dafay feeñ. Yàlla gëmmul nelawul. Ñu ngi ko doon topp ak situation bi, Yàlla na ko ci Yàlla jële, delloo si ko sagoom, delloo si ko ak wér-gu-yaramam bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba li mu bëgg ci réew mi ni dama bëgg a bokk pour jiite réew mi. Sénégal léegi dafa am ñu ñuy wax ni ñuy laaj ñii du ñu bokk. Ku moom réew mi léegi xanaa boobu moomatuñu ko ñun. May la y a un problème. Man waxuma waxu politique nag tey, mais damay raisonner rek. Muy loo xam ni nag man ba léegi nattu laa ko jàppe, nattu Yàlla.
Xam nga Yàlla noo def mu seet ba xam ndax li ngay wax ci yow dëgg la wala du dëgg. Bis bu pay gay ñëw nag ci ngay xam ni ndekete Yàlla du juum. Ndax waxoon na yonent bi ni ko wax ji bari na trop, lu ne ñu ngi koy teg ci sa der bi, waaye xam naa ni man mi la bind meloo noonu, ndax maa la bind préparé la sama bopp, wa innaka la ala xuluqin azim, kuy baax rek yaa ko gën. Mu ni ko nag sama mbir a demee noonu, man doxuma ci ay principe, doxuma ci ay logique, sama bëgg-bëgg rek la moom Yàlla. Mu ni ko am na ñu la fi jiitu woon doon doxal lii ngay doxal, lu ne daj nañ ko, di nga daj lu ko ëpp, waaye bu kenn dégg sa baat, ndax maa yore ndimbal te wóor na ma ni dinaa la dimbal. Wax jooju ci yonent bi la ko Yàlla adressé, mais mën na topp ku nekk ci yoonu jub, mën na la topp. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul la ko Yàlla waxoon moom sayyiduna Muhammad. Mu ni ko muñal, ulul azmi min ar-rusul ñi ngi fi woon, lu ne daj nañu ko, waaye sama mission fa ma bëggoon mu yegg fa, yegg nañu fa. Kon yow itam muñal rek. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. Loolu bu dalee ci kaw Ousmane, waxoon naa leen ko ca Dakar, ma répété waat ko, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Ndeysaan maa ngi gis xale yi dugal benn vidéo boo xam ni mosuma woon xam ni sax Ousmane mën na loolu ci alquran. Fekk ma doon tari bém aaye bi, moom itam ndekete wax na ko. Donc c'est un phénomène, il faut l'accepter. Sénégal nee nañu dëkk bu naqadee waxale, naqadiwul waxe de. Nit ñi dañu bëgg ku noppi. Man su ma gisee lu may wax dinaa ko wax ci kàttanu Yàlla. Gannaaw a ngoog Yàlla jox leen, ñoom yitteeluñu ma, parce que ki may juger te xamuma du ma tardeel sama bopp nag, parce que bu ñu daje woon ci mbedd man ak moom nii rek ñu janoo du ko ŋàng. Da'il kilaaba tanbaxu wal qaafilatu tasir. Aw ma jotu tontante, aw ma jotam, mais nag ci réew mi laa bokk, ci kàttanu suñu boroom. Dama ni sama liberté kenn du ma ko xañ, du ma tooñ nag, waaye lu ma àndul dinaa ni lii du dëgg, lu ma gis du noonu dinaa ci teg sama kàddu, bu ñu ko jëfewul it dinaa ko wax. Keneen am na droit seet lu ko neex, waaye loo ma sentir ni man mii lii tamit wax dëgg Yàlla du nii, gisewuma ko nii, mais dama ciy wax was wax ci wasu ci àq, ne serait-ce que pour dégager sama responsabilité sama digganteeg sama borom. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax Ousmane, di feddali kóllëre suñu digganteeg moom, di ko wax ni ko ñu ngi koy ñaanal Yàlla miy tege nattu, Yàlla na ko teggi. Nattu du continuer, dafay jeex, waaye fexe ba rafet ci nag dafa baax, ndax ëllëgay tax. Te Yàlla dafa waxul kenn dara. Yàlla moomu teg nattu boobu du soxor a tax mu teg ko ci, ndax bala mu ni nux nux dina ni war war. Waaye li ma waxoon rek, gis nga ci réew mi ñuy wax Sénégal, bu Yàlla ne Ousmane day bokk, nit mënu ci dara. Ñii nee nañu Pastef laa bokk, ñii ni maa ngi ci patriote yi, fuñ ma ci boole baax na, nam mu ca yebu ca la rek, ku la ca bëmax nga jël, ku ne sañ na ko. Bu fekkee ni foofu lañ ko gisee noonu, ma ni kon léegi alhamdulilah. Bi ma waxee ca Dakar ak yéen ba pare, dafa am ku ma yónnee vocal, wax ma wax bu ñagas a ñagas, ni ma waaw sëñ Habib, yow nag vraiment man dama la soppoon, jigéen la, waaye ca dëgg-dëgg nag léegi da nga fane, da nga wane sa bopp ba sës nag léegi nëbbu tootoo. Mu ni ko yow foo far kon? Moom nëbbu tootuma man, xam nga fu ma féete. Ma ni ko ki ngay kaas kon yow foo bokk? Yow da nga bëgg bokk foofu te ni man du ma bokk. Ma ni ko léegi faf naa bokk, damay fay fes nag léegi benn yoon mu jeex. Parce que réew mi bu ñu ko toppee nii fa mu jëm du baax. Nañu bàyyeeg nit ñi se daal. Gis naa ni pour intérêt Sénégal la, lu ma ci mën dinaa ci def sama wàll. Wax naa ko ba tàyyi, nee naa leen du ma Yàlla, du ma yonent, xaw ma nu ñuy fale, xaw ma nu ñuy follee, waaye tabaarakallah, yal nañu Yàlla may dund ak tal ak fekke ci barke yonent bi. Maa ngi nuyu bokki Pastef yépp, mag ñi, jeunes yi, góor, jigéen, mag ak daw, di ñaan suñu boroom Yàlla nañ ko fi dajawaat na gën di déwén.
Ousmane, Yàlla na ko Yàlla génn ci situation yi mu nekk, Yàlla delloo si ko sagoom ak kattanam ba mu continuer mission bi muy nekk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ngeen déggee loo xam ne it xëy na njuumte la, matadi rek a ma jàpp, ma koy jéggalu bu baax. Encore une fois di leen santaat, ne leen Ousmane, gis naa teraanga yi, yéen itam gis naa teraanga yi. Lii yëpp seen mbaax la, wallahi seen mbaax la, seen mbaax la rek ak yéene bu ngeen am. Yàlla mi am teraanga, Yàlla na leen Yàlla yokk teraanga ba ngeen yëg ci barke yonent bi. Mbokk mi ma xalaat ba yónnee ca Allemagne, di ma yónnee coupon bazin, moom itam ndeysaan, xam naa dafa xam ni danaan sëñ bi dafa bari tiitar, xëy na loolu la, waaye yàlla na Yàlla yokk sutura bi, Yàlla yokk teraanga bi. Dinaa ko sol insha Allahu taala. Gëléem gi tamit dinaa def leen ci kàttanu suñu borom, fexe ba jaami Yàlla yi ku ci sa wërsëg nekk nga lekk. Ñëpp ñaanal Ousmane, ñaanal leen yéen ñëpp insha Allahu taala. Yàlla nañ fi dajawaat déwén. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kontaan.
Tàllal leen loxo yi mu ñaan.